Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Njabootuk Diomaye Président ma ngay gën a yokku. Ki nga xam ne moo di Pape Samba Mboup, moom daal dinay rejoindre Diomaye Président, moom mi nga xam ne nag PDS la nekkoon. Di leen dégtal nag kàddu yi nga xam ne moom mi di Pape Samba Mboup daal dina koy yëkkati avant muy ñëw di rejoindre ki nga xam ne moo di Diomaye Président. Moom Pape Samba Mboup, kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko, ñu daal di leen dégtal, ngeen teewlu li nga xam ne nag daal na koy wax, faram fàcceel leen ko.
Pape Samba Mboup nee na, Pape Samba Mboup nee na bi mu xalaatee xalaat bu yàgg lool ba xalaat bi ñor, mu am réflexion, nee na jël na décision boppam soutenir coalition Diomaye Président, incarné mes yeux à volonté de véritable changement. Maanaam li mu gis moom, changement la ci gis dëgg pour suñu dëkk. Nee na nag: je me dois cette étape de vie de soutenir notre vaillante courage de jeunesse. Waaw, maanaam moom pare na ci étape yi mu nekk ni jàppale jeunesse bi. Jeunesse bi mooy kan? Mooy Diomaye rek. Waaw, nee na itam ñi am ambition bu diis lool pour seen dëkk, bëgg seen dëkk glorieux. Nee na nag aussi lu mu wax waaye tiwaay, comme nous avons eu de faire du temps glorieux de Soppi. Nee na maanaam cay jamono Soppi nañu meloon. Waaw, j'appelle les véritables militants, mi ngi wax militants, les véritables militants, militants yi PDS yi dëgg dëgg dëgg, ñu soutenir coalition Diomaye Président qui a vu ses preuves, wane seen man-man, wane seen courage admirable face à la répression. Maanaam liñ leen teg ci ay coono, duma leen ñu nangu ko ak seen programme bu baax bi ñu yor. Waaw, fait à Dakar le 12 mars 2024. Pape Samba Mboup daal gën jaa gàttal bu PDS, ancien directeur cabinet bu Ablaye Wade, je crois, moo wax li. Nee na moom Diomaye Président lay jàppale.